Mbadiar TV, Mbadiar TV, seen YouTube bi xew ci jamono, bàyyi ko fi ci Mbawoor. Yow mi am gàmmu, màggal wala siyaar, nga bëgg àdduna bépp yëg ko, seetaan la directement, wooteel 76 751 71 45. Mbadiar TV daal, ci kaw ca kanam. Abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV. 76 la 751 71 45. Mbadiar TV daal, kaw ca kanam.
Mbokk, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala barakaatu. Ñi ngi fi nga xamee moo di kër Ibra ci waajal li nga xam ne ñu ngi koy waajal, li nga xam ne ñu fas kenn ubbi li nga xam ne moo di juma ju mag mu nekk ci commune bi nga xam ne mooy commune Bandañ, département bu Kébémer, arrondissement bu Ndande. Ku ko tudd nag de sa xel dina dem ci dëkk yi nga xam ne moom la dendal, muy Kër Madoune, muy fi nga xam ne mooy Kër Manta ba ngay dem Lëndëmaan. Pour ñu xam dëkk bi nag, waajal seen ngeen jumaa ji, incha Allah. Liggéey bi ñu ngi koy liggéey na mu rafete, incha Allah. Le 9 lañ ko war a ubbi te liggéeykat yi ñu ngi ci biir. Waaye nag comme dëkk bi dafa nekkoon, ñu xool fii. Salaamaaleykum sëriñ bi, ziar naa la.
Waaleykum salaam.
Man ñu xam sa tur.
Abdoulaye Sall.
Abdoulaye Sall, lan ngeen di waajal actuellement?
Waaw, dañoo fas yéene ubbi jumaa ji. Le 9 bi di ñëw.
Le 9.
Waaw, di ko yëgal bokk jullit yëpp nag.
Lii moom lii jàkka la wala?
Jàkka la, waaw. Jàkka ji sama baay Thierno Sall.
Waaw.
Ba fi maam yi, ba fi maam Ndiogo ak maam Mor jógee.
Waaw.
Moom ak ba moom baay moom ak baay Thierno Asta.
Waaw.
Ñoo fi desoon.
Baye Thierno Asta moo nekkoon fan?
Moom mi ngi Touba la nelaw.
Waaw.
Moom nag moo fi desoon. Bi mu fi desee nag, jàkka ji moom moo ko liggéey ci loxo boppam. Moo bay gerte ba mu ñor, mu liggéey ko ci loxo.
Mu liggéey ba pare. Ah, mën nañu xam dëkk bi kan moo ko sanc?
Ibra Anta Gueye moom moo ko sanc.
Fan la bàyyee ko woon?
Ngana Sall.
Ngana Sall ci booru Kelle.
Ci booru Kelle, waaw.
Ah, bu jëkkoon dëkk bi, yaakaar naa ne naan kër Ibra, xanaa kon génn kër la woon.
Genn kër la woon.
Genn kër la woon.
Waaye mujj na nekkoon ab dëkk.
Mu nekkoon, ah, mujjoon nekk, am nañu fi dëkkoon.
Dam na dëkk bu mag la mujjoon nekk. Bi feebar bi ñëwee nag.
Waaw.
Ñu ko daan wax peste bi.
Waaw.
Booba la ñu bari demoon. Am ñoo xam ne ci dem dañoo toog. Ba ñoom ñu mujj fi des.
Ndax amul nga ñoo jàpp ne ñoom fi lañ cosaanoo?
Ñu cosaanoo fii.
Waaw, ci ñoo xamee maanaam seeni maam toxoon nañu fi.
Waaw, ku ñuy wax El Hadj Serigne Sall.
Waaw.
Fii la maamam.
El Hadj Serigne Sall mi di dégg Daaru Muxti wala?
Bi dëkk Daaru Muxti.
Waaw.
Fii la juddoo, gent bi mu juddoo moo nga fee.
Waaw.
Ku ñuy waxati Maam Mbay Sall. Ñi bokk ci taalibe sëñ Fall yu jëkk yi.
Maam Mbay Sall bi nekk Touba.
Bi nekk Touba.
Ak sëñ Ibra Sall.
Fii lañ juddoo.
Kon Adja Thiaré Niass sama goro moom.
Ñoom fii lañ juddoo.
Aha.
Waaw.
Ndeysaan. Ah, kon yaakaar naa ne dugg na xool li nga xam ne mooy jàkk yi nga xam ne Baye Thierno moom ngeen di gis noonu ci écran bi. Tabaarakallah, mu doon jàmbaar, doon bañkat. Fii la ko góor yàlla yi daan fekk, ndax ku mel ne sëñ Cheikh, sëñ Modou Fati Xari, man moom xamoon naa daan na fi ñëw.
Dafi daan ñëw di def ngan.
Waaw.
3 fan. Bàyyam sëñ Modou Fati Xari dafi daan ñëw. Sëñ Baara. Dafi daan fekk sama maam ñëw.
Sëñ Baara Mbacke.
Sëñ Baara Mbacke.
Borom dëy.
Dafi daan fekk sama maam.
Sa maam nu mu tuddoon?
Sama maam mi ngi tudd Mor Gueye.
Mor Gueye.
Ak Ndiogu Sall.
Mor Gueye, Gueye la sant wala Sall?
Moom Sall la sant.
Mais de Mor Gueye lay dégg.
Mor Gueye li ñu koy wax.
D'accord, turandoo wala.
Sant, waaw.
Kon nag jaajëf. Mbokk yi, gis ngeen liggéey bi, macha Allah, yal na Yàlla dolli. Muy liggéey bu rëy, mag ñi liñ bëggoon. Yéen a ngi ànd ak seen mbokkum taalibe Mbaye Ndiaye Mbayar fii ci kër Ibra Anta Gueye, commune bu Bandañ la, soriwul ak Ngumba Ngeew. Xam ngeen ni ngi ci waajtaay bi nga xam ne waajtaay. Salaamaaleykum, son ziar naa la.
Maa ngi delloo ziar.
Ah, yéen a ngi ci waajtaay ubbite juma bi, ah.
Waaw.
Ah, kañ la di le 9?
Wala 9.
Waaw, incha Allah nga ciy soññi.
Ma ci soññi suñ mbokk jigéen ñi ñëpp. Fas yéene ko commencé ci bismillahi rahmaani rahim. Àggale ci alhamdulilahi rabbil alamin.
Waaw, kon waaw ba tey.
Waaw, ma ci soññi suñ mbokki Kër Manta yi.
Ok, aha.
Ak suñ mbokki Kër Modou.
Kër Modou Ndiobène, ah. Est-ce que ñoom duñu añ ñibbi?
Ah déedéet, du añ ñibbi, ñoom ñu lay bokk liggéey bi.
Ah moo day nañu waar de. Kon daal yéen a koy préparé, ah.
Waaw, ñu ngi koy préparé.
Ah, kon yaakaar naa ne yaa ngi ñaanal sunu jàmbaar ja.
Billaay.
Tabaarakallaahu, kenn du ko fàtte. Tey dëkk bi bu melee nii, ah, mooy kan?
Muy Maam Thierno. Ñu ngi koy ñaanal bu baax. Yàlla xëppee àjjana fi daw si. Ci barke Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, yii moom lu mu bëggoon la moom. Daara alxuraan yi ak jumaa ji, lu mu bëggoon, lu mu fonkoon. Moom la moom. Waaw, di ko ñaanal Yàlla rek.
Ñu xëppee àjjana. Tabaarakallaahu mbokk yi. Salaamaaleykum soxna si, ñu ngi lay nuyu, nu xam sa tur?
Maga Sall.
Ah, soxna Maga Sall, kon de ci Thialène yi nga bokk.
Waaw.
Waaw, sigil bokk. Ah, kon yaakaar naa ne tund bi yéen a ngi leen woo ci waajtaayu bis bi ah.
Waaw, ñoo woo ñëpp.
Muy fan?
Muy kër Ibra Sall.
Waaw. Yaa ngi woo waa Lëndëman ak waa fan?
Waa Lëndëmaan, waa Njéey, waa Guy Mbay, waa Mbul. Maa ngi woo tund bi yëpp daal.
Yaa ngi woo tund bépp.
Waaw.
Mais est-ce que Thialène yi pare nañ nag pour toggal ñëpp?
Waaw, pare nañ pour toggal ñëpp moom.
Ah, ndajem Thialène la de.
Ku dikk da nga lekk, da nga naan.
Aha.
Waaw.
Kon daal nga yaakaar.
Waaw.
Kon tabaarakallaahu mbokk yi, ñu ànd dugg fi nga xam ne, mais salaamaaleykum jawriñ, ziar nañ la, fekk nañ la ci waa waajtaay bi, sa tur?
Sëñ Ndiaye Madiar.
Waaw.
Sëñ Mama Sall lañ koy wax.
Sëñ Mama Sall, naka ngeen di waajale bis bi?
Xanaa sant ci Yàlla, di leen ci gërëm rek. Sant suñu mbokk taalibe yëpp. Wax dëgg Yàlla kontaan nañ ci lool. Lii suñ papa yàgg na ko bëgg. Tey la ko Yàlla dogal.
Ah, ci kan la ko jaarale?
Ah, xanaa sëñ Cheikh Seck mu Gumba Geew di dama bàyyi Abi Seck.
Ku baax.
Sama xarit, sama rakk. Di sës ci man rek di Xaadim Sall. Ak sëñ Ndiass Sall. Wax dëgg Yàlla ñoo ko dox ba Yàlla dogal lii. Tey la ko Yàlla dogaloon, Yàlla na ko sama borom àggale ci barke Seydina Mohamed.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo ngi sant mbokki dëkkandoo yëpp, di leen gërëm. Kontaan ci yéen bu baax a baax a baax.
Kon daal kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci tund bi, la commencé imam ku mel ni tey boo ko tuddee tur, ma jox ci benn exemple, ku mel ni Serigne Mbaye Gueye ak ñu mel ni sëñ Dame ak ñoom ñëpp, da nga leen ci woo daal ak waa dëkk bi ñi nga ci mën a tudd.
Waa Seye ak sëñ Dame Diop ak sëñ Thier Diop ak waa Guy Mbaye ak waa Lëndamaan ak Ndiéye ak bàyyiwuñ kenn, waa Mbul ak
Sa mbokki Ngana Sall ya nag?
Waa Mbadiar Ndiaye ak waa Ngana Sall ñëpp.
Kër ba kër yi.
Kër ba kër yi, Ngana Sall yëpp, Ndangur Ndiaye, bàyyiwuñ kenn. Ñoo ngi woo ñëpp rek ba Daara Xara.
Ba Daara Xara.
Waaw.
Ndax Daara ak fii benn la.
Kóllëre pa bi yëpp daal ñu ngi leen di woo.
Lëndëmaan.
Ba Lëndëmaan ba Tawfeex Peex daal. Bàyyiwuñ kenn.
Ñu xam ne ah waa Ngumba Ngeewul ñoom ñoo ko moom, ba bu dee Cheikh Seck, Habib Seck.
Ak waa Ngumba Ngeewul.
Wallaay ndeysaan. Ak suñu mbokk yi Mbàkke Mbàkke yëpp daal.
Ñu ngi woo ñëpp, waa Touba yeeg waa ñëpp ñu ngi leen di woo.
Sëñ Mama, yaakaar naa ne bakkan ni mu jekkee ci kanam noonu la jumaa jekke fi nga xam ne mooy kër maam Ibra Anta Gueye, nga xam ne ñoom ko àndaloon ay góor Yàlla dëkk ci dëkk bi. Kon ñu dugg xool liggéey. Waajtaayu liggéey bi fi lañ toll. Salaamaaleykum sëñ bi, ziar naa la. Ziar naa la.
Delloo ziar.
Mën nañu xam sa tur ah?
Alem.
Alem bu fan ngeen toll ci liggéey bi?
Ñun ñu ngi peinture jàkka bi.
Yaakaar nga ne fekk ajuma dina yegg?
Fii ak àljuma.
Ah.
Waaw, bëgg nañ incha Allah bëgg nañ balaa àjjuma mu yegg.
Aha. Ah, naka ngeen def ci ak caaleen yi ci wàllu liggéey bi? Caaleen yi daawuñu añ wàcc leen wala?
Non, daawuñu añ wàcc, dañuy añ jox ñu ñaan.
Aha. Ah, kon nag mbokk yi, liggéey bi macha Allah, yal na Yàlla mottali. Ñu ñëm suñu mbokki kër yi, salaamaaleykum. Baye, ziar naa la, si ngeen xool ñu. Na nga tudd yow?
Man Baye Serigne Lo.
Baye Serigne Lo. Ah, ma ne ko sant Lo, yaay sama Serigne ndax Alaaj Samba Nguti. Fan ngeen toll ci liggéey bi?
Liggéey bi waaw, ñoo ngi kawam de, ñoo ngi koy def tamit te ni mu ko waree, comme que maanaam dafa am tardement parce que jumaa ji àjjuma lañ ko war a tëj normalement.
Yaakaar ngeen ni karo yeeg yëpp dina yegg?
Waaw, incha Allah ñu ngi ci de.
Yàlla na ko Yàlla mottali.
Amiin waay, amiin.
Liggéey bi na nga def ak waa dëkk bi baa daal, alhamdulilah.
Waaw, alhamdulilah, wax dëgg Yàlla.
Ah, kontaan ngeen daal.
Kontaan nañ baax a
Aha. Kon mbokk yi, tabarakallahu, yéen a ngi ànd ak seen mbokkum taalibe Mbaye Ndiaye bu Mbadiar fii ci ginnaaw bi ñu jógee ci jàkka ji, ñu daal dem nag ci daara ji di ñaan Yàlla nag. Xam ngeen ne dëkk bi macha Allah, xam naa balaa na am ay at fépp noo ngi ñaan Yàlla def ko ay kër, tabarakallah. Kon ñu daal di ànd dugg nag li nga xam ne mooy daara ju mag ji nga xam ne am na fii ci kër Ibra Anta. Xam ngeen ne daara ji mi ngi nii, ñu àndandoo dugg nag xool. Dugg nañ ci biir daara ji, mbokk yi nga xam ne ñu ngi ànd ak seen mbokkum taalibe Mbaye Ndiaye bu Mbadiar fii ci Mbadiar TV. Lépp itam mag ñu baax ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon, lii rek la ñu bëggoon. Mbokk yi, ñu ngi ci biir daara ji, daara ji di jàngale Alxuraan karim, wax ko Yàlla subhaanahu wa taala, ay tout tànk, waaye itam ay ñi nga xam ne ni si ñi ngi ci biir dëkk bi. Ndax itam ubbi nañu li nga xam ne mooy jumaa ji, waaye itam li ci gën a yéeme mooy ubbi nañu daara, ndax école jàngale ci diine mooy jiitu. Kon nag, kon salaamaaleykum oustaz, ñi ngi lay nuyu.
Ñoo lay fay bu baax.
Mën nañu xam sa tur?
Babacar Serigne Mbaye Guèye.
Serigne Mbaye Guèye.
Waaw.
Ba santoo Guèye.
Ah, Guèye laa.
Kon de xam naa xaw a jubóog ngeen yi ma daan xulool. Ah, daara ji mooy fii, mooy fan?
Fii mooy kër Ibra Sall.
Daara ji bi ñu ko bëgg léegi yàgg na.
Bi ñu ko ubbee léegi, xam naa ci 2 at ak tuuti lay toll rek. Ñoo koy liggéey ci koor gi rek. Ci lañ ko waaw.
Ah, xale yi kon bala ñoo def dara, ñu présenté ñu benn xale mu jàng Alxuraan karim xal subhaana. Soxna si, maa ngi lay nuyu. Mën nañ xam sa tur? Njaat Diop. Ba tuddewu la Njaat ma ca Ngumba?
Waaw.
Kon yow doomu Daam Diop nga.
Waaw.
Dañu bëgg nga tari nu Alxuraan karim wax Yàlla subhaanahu wa taala. Xam naa ne kon ban saar nga nuy taril? Aha, kon nag baada auzu billaahi rajim, kon nag taril ñu dégg.
Bismillahi rahmani rahim. Laqad radiyallahu anil muminina iz yubayi'unaka tahta ash-shajarati fa'alima ma fi qulubihim fa anzala as-sakinata alayhim wa asabahum fathan qariba wa maghanima kasiratan ta'khudhunaha wa kana Allahu azizan hakima. Wa'adakum Allahu maghanima kasiratan ta'khudhunaha fa'ajjala lakum hadhihi wa kaffa aydiya an-nasi ankum wa litakuna ayatan lil mu'minina wa yahdiyakum siratan mustaqima wa ukhra lam taqdiru alayha qad ahata Allahu biha wa kana Allahu ala kulli shay'in qadira. Walaw qatalakum alladhina kafaru lawallaw al-adbara thumma la yajiduna waliyyan wala nasira. Sunnata Allahi allati qad khalat min qablu wa lan tajida li sunnati Allahi tabdila. Wa huwa alladhi kaffa aydiyakum ankum wa aydiyahum anhum bi batni Makkata min ba'di an azfarakum alaykum wa kana Allahu bima ta'maluna basira. Wa huwa alladhi kaffa aydiyakum ankum wa aydiyahum anhum bi batni Makkata min ba'di an azfarakum alayhim wa kana Allahu bima ta'maluna basira. Hum alladhina kafaru wa saddukum anil masjidil harami wal hadiya ma'kufan an yablugha mahillahu Mahillahu walawla rijalun mu'minuna wa nisaa'un mu'minatun lam ta'lamuhum an tata'uhum fatusibahum minhum ma'aratun azimun liyudkhila Allahu fi rahmatihi man yashaa walaw tazayyalu la'azzabna alladhina kafaru minhum 'azaban alima.
Macha Allah.
Iz ja'ala alladhina kafaru fi qulubihim al-hamiyyata hamiyyata jahiliyyata fa anzala Allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala al-mu'minina wa anzala التقوى wa kanu ahaqqa biha wa ahliha wa kana Allahu ala kulli shay'in qadira. Walaw qataluhum lakana Allahu ala kulli shay'in alima. Laqad sadaqa Allahu rasulahu ar-ru'ya bil haqqi latadkhulunna al-masjida al-harama in sha'a Allahu aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafuna fa'alima ma lam ta'lamu faja'ala min duni dhalika fathan qariba. Huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa billahi shahida. Muhammadur rasulullah walladhina ma'ahu ashiddaa'u 'alal kuffari ruhamaa'u baynahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwanan simahum fi wujuhihim min athari sujudi dhalika mathaluhum fi tawrati wa mathaluhum fi l-injili kazar'in akhraja shat'ahu fa'azarahu fastaghladha fastawa ala suqihi yu'jibu az-zurra'a liyaghiza bihim al-kuffara wa'ada Allahu alladhina amanu wa 'amilu s-salihati minhum maghfiratan wa ajran 'azima.
Sadaqallahu al-azim. Oustaz, macha Allah, tari bi neex na. Yéen ci ban riwaaye ngeen di jàngale?
Waaw, ñun ñoo ngi jàng ci riwaayatu Warsh.
Warsh moom bari na Sénégal de.
Waaw, war bari na, waaye ñi ko nangoo jàng daa boo xoolee ñu néew la rek. Ndax daa jafe.
Waaw, mais xale bi ñaata at la far def?
Kii def na fi 2 at ak ay weer, 6 weer rek ci la dalee.
Egg ci ban saar?
Moo ngi toll ci Baqara la toll, te toll wa izaa laqul lazina amanu.
Te ci 2 at yi?
Ci 2 at yi, waaw, ci la jàng fari bi.
En tout cas Yàlla duma duma de, mais moo raw baayam ak maamam Thierno. Waaw, yaay ji nag wóoruma. Tabarakallahu, ba amul jafe-jafe ci xale yi si wàllu njàng mi?
Déedéet, benn jafe-jafe am ko lu dul xam naa ñàkk dëkkoo gi rek.
Ñàkk dëkkoo bi.
Waaw, waaye am ñuy jàng di ñibbi jàmbaar leen, waaye loolu rek mooy jafe-jafe.
Kon nu jëlaat benn soxna si. Nuyu naa la. Na nga tudd? Astu Sall. Nga yëkkati kàddu gi wala da nga añagul? Sall nga sant de. Yow, ban saar nga ñuy tari? Waaw, bismillah, tafaddal maskura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا. قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا. فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه. قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا. قال هذا فراق بيني وبينك سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا. أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا. وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا. وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما.
Mbadiar TV, Mbadiar TV, seen YouTube bi xew ci jamono, bàyyi ko fi ci Mbawoor. Yow mi am gàmmu, màggal wala siyaar, nga bëgg àdduna bépp yëg ko, seetaan la directement, wooteel 76 751 71 45. Mbadiar TV daal ci kaw ca kanam. Abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV. 76 la 751 71 45. Mbadiar TV daal, kaw ca kanam.